Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen wax ne ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal ci jàmm, di leen wax ne sëriñ bi, bis bi moom bis la boo xam ne taalibe yi ñoo ko ko ñaanoon, ne ko dañ bëgg bis bii bu jotee ci xatma, dañ bëgg a daje defal la siyaara. Bi ko booba nag njiitu taalibe yi mooy sëñ Mbay Sekk, yal na Yàlla yërëm ko, jëkkal ko. Mu ne ko nag ci làmmiñ wii la jógee, waaye xoli taalib bi yëpp la xëmb, ñëpp ko xëmb, ñëpp ko bëgg, bëgg la koy ñaan. Sëriñ bi ne ko may nañ la ko, waaye gannaaw buñ la ko mayee ba pare dañ ci teg nag fajuk xaajo. Ndax daf ñu daan wax ne, aleykum salaam, daf ñu daan wax ne daaru gii, sama baay nee na daaru gii ku Yàlla nar a faj sa xaajo yàlla na nga fi ñëw. Kon nag ku fi Yàlla indi rek, ñun dañu rafet njort moo da sa xaajo nar naay faju. Kon yal na Yàlla faj xaajo yi. Nit la woon koo xam ne it na Sëriñ Tuubaa daan yaree rek lay yaree. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne daanut yaree dóor, baatin la lay jóor, askay Mbàkke cey Bàmba yaay góor. Yar boobu rek la Cheikh Moussa yoroon, daanut yaree dóor. Ndaw lu ñëw ci moom dana la yar ba nga ne nur te du la duma, du la laaj foo dëkk sax, du la laaj noo tudd, waaye dana la yar ba nga ne nur mu jàlle ba ku jël baatin def ci yow. Baatinub lan? Laa ilaha illallah. Loolee mooy yaram. Damay wax ne jikko Sëriñ Tuubaa rek moom la yor, moom la wax ne it moom rek laa do roy, royuma kenn, Sëriñ Tuubaa rek laay roy. Kon nag ñu sant Yàlla bi nga xamee ne roy na Sëriñ Tuubaa tey ba nekk Sëriñ Tuubaa, mu leer nañ ñi tey. Ndax bisam bii ku ko xool xam ne Sëriñ Tuubaa la rek bam jeex. Mu daan ñu wax ne it taalibeeb Sëriñ Tuubaa lañ boo xam ne liñ fas yéene moo de lépp lu mu santaane ñu ngi ci, lu mu tere bàyyi nañ ko. Loolee ci la sax, ci la yar mboolem ku mu àndal, taalibe, doom, ñëpp ci yam, ñëpp la boole, yar bi moom benn la. La ca tegee it moo da sëriñ bi ci jëmmi boppam nit la woon koo xam ne nit ku tabe la woon, ndax da daan bàyyi xel nit ñi ba da bàyyi xel daxaba yi ak njanaaw yi. Ndax daan na toog ba digg noor mu génne dugub ju bari wis ko ci biir dëkk bi pour picc yi ak ganaar yi. Bu dëkk bi dajee mu ne wis leen ci gannaaw kër gi ba foo ko Yàlla xemale, ñu wis ci gannaaw kër gi ba ca gajj ba. Nit la woon ko xam ne it daan nañ root ndox di ko yóbbu ci àll bi, di ko defal ay ànd pour li nekk ci àll bi da ci naan. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne bokk na ci yaram, bokk na ci lim daan dundee it ak nit ñi. Daan na toog it di wër dëkk bi guddi di seet ba xam dëkk bi nu ñuy toogee wala nu ñuy dundee. Kum yur ndu xam ne yow mii sa dund maanaam manqué na, maanaam sa njël manqué na, day jël dugub ju bari toog ba guddi gi sori mu dikk wàccee ko ci sa buntu néeg te du ko sës ci bunt bi. Da nga xëy ubbi rek gis ko. Dem nañ ba nga xam ne koo ko gis rek da nga xam ne lii sëriñ bi la. Loolu bokk na ci dundam, bokk na ci it nim daan yaree. Lam ñu daan wax it moo def fexe leen bu ko ën ñëw sàkku ci ndimbal, bu leen fekkee dërëm xaajoo leen ko, bu leen fekkee ñaari dërëm xaajoo leen ko, lu mu leen fekkee xaajoo leen ko, waaye bu leen sanaagal kenn ku ñëw ak xaajoom ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Loolu bokk na ci li nga xam ne daan nañu ko sant. Bokk na ci it lam ñu daan sant mooy àdduna bii ku fi bëgg a tedd, bëgg a defi terle, da ngay liggéey te bañ koy yàq. Àllaaxira gën jëm, ku fi bëgg a tedd da ngay jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale. Jaamu Yàlla nag mu ne ñu mooy baatub laa ilaha illallah. Loolu la yaree ak ay taalibeem, lépp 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 loolu la leen yaree.
Ku def nag lu xuuteeg loolee, yow yaa ko def, waaye lii moom, moom la yare ak njabootam, moom la yare njabootu saayiram ak gu baatinam yépp, lii la leen yare. Kon nag su ko defee, loolu mooy yaram, mooy dundam. Cheikh Moussa daal, ku jikko yonent bi neex, neex na la. Ku jikko Serigne Touba neex, neex na la. Loolu moom, loolu moo doon dundam. Bi mu jógee, ñëpp weddi nañ ko, li ci ëpp ci nit ñi, ne li muy wax loolu amul ci yoonu Serigne Touba wala amul ci yoonu murit, ñii ne amul ci yoonu jullit. Waaye mu ne ñu dëgg la, dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Jàpp leen baatub laa ilaha illallahu ak secret ba, bisa ngi ñëw ñëpp dañ leen nangu. Te it ngeen jàpp nag te bu leen ko bàyyi mukk. Ci la ñu jàpp, ci la ñu jàpp di ci waxtaan ak nit ñi, di leen ko leeralal ba borom xel yi ñi lëpp ci nit ñi ñëpp dal di nangu. Loolee mooy li nga xam ne jàpp tax a bàyyi daal moo tax ñu yegg si fi ñu yegg si. Ndax dañu daan wax ne jàpp tax a bàyyi mooy tax a yegg. Moo tax ñu yegg si tey fi ñu yegg si, di ko leeralal nit ñi ak secret ba. Ndax leer googu, secret boobu du ne moom moo ko feeñal. Sëriñ Tuubaa moo bind ne képp ku koy tudd te xam ko te nangu ko, àjjana mooy sa kër. Mu teg ca nag ne na la doy nag, ndax mooy njëgu àjjana sunu borom. Mu tekki it ne mooy sange si Yàlla, ku ca tàbbi raw nga. Boo demee ci téere bi ñu Masaalik, mu ngi ko fay wax. Mu tekki ne baatub laa ilaha illallahu, gaa yu jakk yi, kenn ku nekk, ku jakk ak ku mujj, moom rek nga xoote woon, kenn mosu koy romb te kenn du ko romb. Tax nag bi nga xamee ne suñ borom feeñalal nañ ko ci darajaay Xaadimu Rasuul, ndax nee na bis la toog, sëriñ bi feeñu ko, Sëriñ Tuuba jël ko dugal ko ci genn géej. Géej ga nee na gis na garab gu ne ci digg géej ga, ay picc yu sew ñu ngi ci biir géej ga di sangu. Mu ne sëriñ bi ne ko jàppal, mu jàpp. Mu ne ko naanal, mu naan. Mu ne ko sangul, mu sangu. Mu ne ko kawsaraa ngi nii. Mu ne bi mu yeewee sax, bi mu xeewoo sax, xaw na mel ni lu xaw a tiit. Mu ne waaye mu jàng nag ci alquran: inna ataynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar. Mu xam ne kawsara bañ koy jox yonent bi ci dundam la. Mu jàng wa asqaynaa maaha min maa in kawsari man ixtartuhu wa min jamii xalqi Yàlla. Bañ koy jox Serigne Touba ba mu da wax ne kawsara ball na. Ñu ne ko ndax yow rek ci la? Mu ne déedéet, ixtartuhu tàllal na ko bépp mbindeef, min jamii xalqi Yàlla, képp ku Yàlla bind rek suñ borom tàllal na la ko. Mu ne mu xam ne ba mu ko koy jox it booba ci ak dundam la. Kon it moom it mën na ko am ci ak dundam. Nee nag mu topp nag téere gaa yu baax yi. Gannaaw bu mu duggee alquran di ko settantal, di ko settantal, di ko settantal, di ko settantal ba mu leer ko, mu dugg nag téere gaa yu baax yi di ko settantal, di ko settantal, di ko settantal ba mu leer ko ni lii moom dëgg la, mu dara jàll bi ko nag nuur ci suñ borom feeñu ko ne ko nag jaam ñee tax ma jox la ko, jottali ko jaam ñi.
Est-ce que macha Allah, jërëjëf Cissé.
Nee nag ci laa taxaw nag, faaleetuma ku ma weddi, faaleetuma ku ma bañ, faaleetuma ku ma wax. Danaa ko jottali daal, Yàlla ma ko sant, danaa ko def, lu ma ca fayee baax na. Ndax daan nañu wax ne jaamu gi may jaamu Yàlla, jaamuwuma ko ngir ragal safara, jaamu ko moo kenn ngir bëgg a àjjana, jaamu naa ko ngir Yàlla ma ko sant, danaa ko def, lu ma ci fayee rek ma jël. Loolu la ñu daan wax. Kon nag kooku mooy sëriñ bi. Xam naa bokk yaa ngi toog.
Waaw, waaw.
Ko siyaare. Waaye su ko defee rek, kii mooy sëriñ bi.
Sëriñ bi dëgg la, leer na nañ.
Su ko defee ñu jàpp ci, xam ne moom rek la. Laa ilaha illallahu. Cheikh Moussa moomu ko, Sëriñ Touba moomu ko, Cheikh Tidiane moomu ko. Même yonent bi nga xam ne Yàllaa tax ku mu bind, Yàllaa tax mu yonent bi tax mu bind la sax moomu ko. Ndax lam ñu wax moo de maag yéen ak yéen ci ma man ak yéen ci ne képp yam. Boo demee ca aaya ba, yaa ahlul kitaab taxalawee ila kalimatu sawaa'un baynanaa wa baynakum alaa na'budu illa Allah wala tusriku bihi shay'an. Man ak yéen ci ne képp yam, tanew ma leen ci.
Xanaa li ma leen ci tane moo di li ma ko suma war a xamal te xamalu leen ko, ma war leen koo xamal. Boo foofu rek laa leen fi tane, waaye ñoo ci ne bokkee. Kon nag mooy lislaam. Su ko defee kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di leen ñaanal Yàlla seen rajo bi it ngeen toog ba xam ay télé.
Amiin, amiin.
Toog ba mu da ay rajo, ay rajo, ay rajo yoo xam ne dafay jëriñ askan wi.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Toog ba nga xam ne lépp lu ngeen ci bëgg ci xeeti jottali, suñ borom jox leen kàttan ak wér ba ngeen am seen rajo bopp yu ngeen ko defee. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ah, kii nga xam ne mooy kilifa ak rajo bi it, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax mënoon naay wax ne suma rajo du dem, na nekk fa mu nekk, ku ko soxla fekk ci. Waaye kon su ngeen jógee soo jàllal ba ko wax ci li ngeen ci wax mu ba mu baxee leen ko, ngeen dikk da jottali jaam ñi, ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko barke ak xéwal ak sutura, yàggal ko ci kanam njaboot gi. Te rajo bi toog ba am ay télé, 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 Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, ndax boo amee télé rek suñ jottali nopp noflaay.
Alhamdulilah.
Waaw, barikàlla, jërëjëf.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.